Jamono bi moom, phénomène bi xew lu doy waar la. Xewoon na fi, ma ànd ak sama femme yi ci réseau des femmes lébu di ci xeex ci jamonoy président Ablaye Wade ba lu bari wàññeeku. Waaye système bi du système bu baax. Waaye booy seetit ba ci biir, xale yi dañoo sonn, sonn nañ biir kër yi. Li fi ne lépp, ñi mën a tàllal seeni loxo ci mbedd mi mën nañu ko, waaye ñi sonn te nekk ci biir kër yi ñoo gën a dee ñépp. Na xam nga ne kër goo dugg jamono ji, kenn nit a fay liggéey, kenn nit ka fay liggéey ci pexey boppam lay liggéeyee. Macha Allah, femme lébu yi nag toujours ñu ngi takku pour seeni doom bañ cee bokk. Te buñ ñee géej, danga naan séeréeru ñamuñ ko lay doon, wala géttu Ndar, wala doomi lébu, ñoom ñoo fiy doon capitaine yi gaal. Kon ñoom affaire bii di am, am na luñ ci xam te am na lu leen ci umpul daal. Te ni xale yi def nii ci géej gi ñaaw na torop torop torop. Ku jur guddi yi doom ju jigéen, doom ju góor sax, gisoo ko 15 minutes, gisoo ko, boo xoolee saw fit du dal. Ñu bëgg président Macky Sall mu gëstu femme lébu yi ak lébu yi sonn nañu. Ñun femmes yi day sentiruñu ci nguuram gi suñu bopp. Nguur du tabaxi pont rek ak i tali, ndax jamono ji ku lekkul ku ne xamoo foo jëm. Lébu yi dañoo sonn, géej gi amatul dara. Bateau de pêche yi, dangay dem maare nga ser say mbaal, bato ba jóge fee ñëw sekki sa mbaal sànni, nga xëy di seddi ji, doo fa fekk dara, nga commencé waat à zéro. Xëñ na banque nga leboon jënd mbaal yi wala ki jéeg laneen, banque ba taxawu la, ngay fayeku di la fayeku guddeeg bëccëg. Waaw, boo xamul fooy dem, doo dugg ci gaal yi xaru dee noppalu. Ngeen xamal Macky Sall ne que femme lébu yi ñaxtu nañu, sonn nañu, te bu moytuwul dinañu wàcc ci tali bi yor suñuy kastiloor ak suñuy kuddi cumwaar di tëgg di yuuxu.